Gars yi, démb nag, démb laay door a gëm ne Amadou du Macky, Macky du Amadou. Démb laay door a gëm ne Amadou du Macky, Macky du Amadou. Candidat premier ministre sortant, as benn ministre, as benn ministre nekk sa ouverture de campagne, nee na xuma dafa caravane xuma. Waaye yéen yóbbu leen yéen. Dama leen wax nag lan moo xew démb. Patriote bàyyi si xel. Amadou, xam nga lan la bëggoon? Dafa bëggoon tijji campagne am Parcelle gi mu dëkk. Djamil Sané booy Ousmane Sonko ne ko du ci dal, Parcelle baaxul. Diomaye 2024 ñoo fa nekk. Parcelle fees rek loo xam ne ni c'est inédit dans l'histoire politique du Sénégal. Amul tiit daal ne comme que Parcelle baaxul, day dem Mbàkke. Yéen a ngi fàttaliku bërki démb ñu naan joxoñ na ko, joxoñ na ko, sëñ bi joxoñ na ko, sëñ bi joxoñ na ko. Cheikh Thioro Mbàkke na ko xaw ma sëñ bi dalaa joxoñ, xaw ma sëñ bi joxoñu la, waaye fii nga dal baaxul. Xam ngeen Cheikh Thioro na la def? Cheikh Thioro dana Amadou tout sauf Mbàkke, Mbàkke baaxul. Xam nga ni patriote dañoo wax naan tous les semaines à Dakar. Cheikh Thioro non, day resté ci département bi. Xam nga ndax moo doon resté ci département bi? 7 heures la yow mobiliser presque 150 oto, joxu leen essence, joxu leen flyer, joxu leen tiset, joxu leen casquette, sonorisation, lépp. Patriote ñoom ñoo mobiliser seen bopp, ñoom ñoo mobiliser seen xaalis ne Amadou tout sauf Mbàkke, Mbàkke baaxul. Sëñ bi joxoñ na la, joxuñu la, ñun loolu intéressé wuñu. Cheikh Thioro daal midi la commencé caravane, midi 150 voitures presque la mobiliser, midi la commencé caravane am. Mbàkke mbedd mu ne xanaa jaar na fa cinq fois, six fois. Léegi coolu oto yi pampan bi moo doon riir biir Touba. Xam nga événement Mbàkke la xew, maam pampan beeg tintin jeeg Sonko moo Diomaye di Sonko moo doon riir biir Touba, te mbir mépp nag mi ngi woon Mbàkke. Léegi nag Amadou daal làqu si militant Benno Tas Yaakaar yi ne non, militant yi pare wuñ, patati patata. Comme nga xam nañ ko Dakar, mu ñëwoon Mbàkke, ñu ne ko Mbàkke baaxul. Amadou daa mujj def as caravane am. Amadou sonn góode mbaa xam nga ne gars yi 9 jours yi des noonu la ñuy toppee ak yow. Non, ko Anta ak Diomaye maa la yërëm si campagne yi. Anta nag, Anta nag, Anta moom moo gën a fi reñ borom ñetti oto yi. Neen day caravane biir Mbàkke démb. Sëfër si mu àndal ñoom ñoo doon xotti, sëfër si mu àndal, sëfër si mu luyee ñoom ñoo doon xotti poster Anta yi, naan ñu ñun ay patriotes, wane seen carte d'identité, wane seen carte Pastef ak seen flyer Diomaye mooy Sonko, Sonko Diomaye de, naan ñun Diop Taïf, ñun liggéey rek moo ñu boole ak moom. Man leen loolu la président digal sax, liggéey leen, da ngeen liggéey, liggéey leen. Xaaral ma nopp sama la maa yàqal sëfëri Anta Babacar Ngom yi, ngoon mu dàq leen. Cheikh Thioro, Cheikh Thioro, Cheikh Thioro yaay bandi. Non, waaye Cheikh Thioro nii nees ko defee. Cheikh Thioro ay woy ji tas nga yaakaar Amadou Ba de. Sëñ bi damaa joxoñ, sëñ bi joxoñ na ko, sëñ baa ngay joxoñ na ko. Ndeysaan nga tas yaakaaram nii ci Pastef. Gay ba du ngeen tiital Macky Sall mu rapporteur élection yi annulé ko. Ay waay, dimbali ngir Yàlla ndànk. Sonko mooy Diomaye, Diomaye di Sonko. Xëdd woote ndogu feetu. Ñun dañoo jekku, dañoo jekk. Gars yi, slogan boobu moo génn léegi. Pastef, Sonko mooy Diomaye, Diomaye di Sonko, dañoo jekku, dañoo jekk.